Peut-être comme digam dañoo gis ku lay joxe fu ne, ñoom aussi dañu am fu ñu war a joxe, ñu préciser leen ko. Nga ci laa la woon léegi ne leen dangeen yéen a ngi ci commune bi, donc ci nañu waxtaan bu ma ne ko préfet.
Maa ngi ànd ak communauté Mauritanie nag Diourbel di nuyu la ba pare. Ba pare mi ngi yëgal ni tamit mi ngi gis na mi ngi jàppale ci feebar bi. Waaw, mu indi somme 2 millions de francs CFA pour mu jàppale ci maladie Covid 2019. Ba pare ngi ñaan Yàlla maladie nag yëpp mu tànni Yàlla mu jëlee ko fii, mu yaram ñoo xamante ni dama moo tax seen dem ci loolu. Ñu ngi lay remercier bu baax, communauté Mauritanie bu nag Diourbel, waaw, ñu ngi lay remercier.
Aussi di rafetlu ni nga xam ne noonu ngeen nekk fii si diwaanu Njaareem. Donc foog naa ne Sénégal ak Mauritanie seen relation yàgg na. Xam nañ bu baax tamit relation yi nga xam ne moom moo lié ñaari réew yi. Donc kon foog naa ne feebar bi nag su dalee ca réew, dootul xool ne kii nii nationalité bii la wala déedéet. Mun naa dal ku ne. Kon nag su dee mun naa dal ku ne tamit, kenn ku nekk war nga mën a yëkkati li nga amas néew jàpp si. D'abord li nga xam ne moom la kilifa yi bëgg, ñu war koo sàmmantoo, kenn ku nekk na nga jàpp ne loolu da nga ko war a sàmmantoo moom. Waaye yemoo leen ci loolu, leneen li tamit kenn ku nekk sab ñaq am nga loo xam ne yëkkati nga ko di ko ci def. Kon yéen it soo leen dajaloo, xam ne yéen a ngi liggéey fii si diwaanu Njaareem, yëkkati seenu alal donc jox ñu ko, ak nu mu di toll tamit dañ koy rafet lu baax a baax a baax. Ndax foog naa ne am nay nationaux yu koy def it, waaye ñun dañu jàpp ne ñun ak yéen benn lañ. Ndaxte tey jii su dara xewee tey jii ci communauté mauritanienne, balaa ngeen di seen waa Mauritanie, jàpp leen ne waa Njaareem ngeen di njëkk a seen. Ñoom tamit lépp loo xam ne aussi dal na leen, balaa ñuy seen seen mbokk it dinañ leen seen ci wet gi. Ndax foog naa ne maa ngi koy fàttaliku daaw rek, am na benn cant bu ñu doon def ci marché ba. Mais foog naa la communauté man kenn ci ñoom moo yëkkati alalam def ko ci. Jël place ba nga xam ne foofu lañ ko war a defee, moo leen ko jox ñu defee ko fa. Kon c'est-à-dire que diggante bi ratax na. Lii nga xam ne aussi moom ngeen ñu jox mu jëm ci comité départemental, nañ jàpp ne du yem ci comité départemental bi, nañ fexe ba askan wi jotaat ko. Nan lañ koy jotee nag? Ñaari anam lay doon rek. Xam nañ ne am na ñoo xam ne yëkkati nañ def, ñiy jënd ay produits joxe. État mi ngi yëkkati di joxe dund. Naam, mën na bañ a mote fu ne. Mais nañ jàpp ne lii tamit mun nañ ne d'une certaine manière mun na wëlbatiwaat demaat ci yéen. Ndax dañ ci jàppaat ne dinañ woowaat le comité départemental, ñu am si loo xam ne mën nañ ko jëndaat defaat ko dund. Kër yi nga xam ne peut-être joxe nañ te mu manqué it, mën nañ see jël. Mën na bañ a toll it ni état di joxe, mais tey mun nga si jël saako ceeb ak diwlin jox ko ci benn famille wala jox ko ñeneen. Ñi ngi wax ne aussi ne ñëpp di sol ay masque. Mun na am tey jii masque yi bañ a mote. Te fi ngeen di yëngatu muy sa marché ba, ay nit ñoo ñëw ak yéen. Mën nañ si jënd ay masque it jox ko askan wi, ñi nga xam ne ñoo ñëw di dugaat ci yéen ci marché bi. Kon nañ jàpp ne tamit day dellusiwaat ci yéen. Leneen tamit dinañ ko rafetlu bu baax, ndax foo naa ne yemul ci lii. Mooy li nga xam ne nekkin bi nga xam ne moom la ñu war a continuer di nekk. Dëgg la, feebar am na, mais dañuy ñaan mu teel fee jóge ba tamit ñu dellu si waat dans une situation normale. Mais loolu nag il faut que kenn ku nekk sàmmantoog li nga xam ne moom la dina métti nag, mun na am tuuti, mais mun na am du yàgg mu jeex. Mu métti nag diir bu tuuti. Après nag dellu si waat situation normale mooy li gën. Ñu koy balbayal ba mu egg foo xam ne war ñaanuñ mu egg fa. Kon nañ jàpp ne xam nañ bu baax tamit ne liggéey bi xaw na sooxe muy wàllu commerce. Waaye kon soo leen yëkkatee malgré jafe-jafe yooyu nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel, yëkkati seen alal jox ñu ko, du ñu mun def lu du ko rafet. Kon yaakaar naa ne ñu ngi leen di gërëm bu baax si suñu tur, mais également si turu kilifa yi. Te yaakaar nañ tamit tey soo liñ ci génnee nii, la ñuy njëkk a def mooy yëgal ko suñuy kilifa, mooy gouverneur de région, mu yëgal ko ministre de l'Intérieur, xam ne communauté mauritanienne bu Diourbel yëkkati nañ 2 millions jàppale ko le comité départemental. Te loolu foog naa ne tamit su ko ñoom yëgee, seen ambassade dinañ ko yëg, dinañ xam ne tamit yéen bàyyi ngeen bàyyiloon seen loxo ci xeex bi nga xam ne aussi moom la réew mi di xeex feebar bi nga xam ne mooy mbas mi. Di ñaan rek ngeen sàkku ñu aussi ay ñaan it si lii nga xam ne moom lañ dugg, suñu borom teel ko cee génne. Donc loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne mën nañ ko yëkkati. Di leen dalal seen xel ne tamit li ngeen di jox it, askan wi dinañ ko yëg. Lañ ci mën a si néew it jàppale ko askan wi, muy ci wàllu masque nañ ko ci def, Su dee wàllu ceeb bi, ñu xool liñ ci mën. Su dee tamit takk der yi nga xam ne guddeeg bëccëg ñooy wër di aar dëkk bi, liñ ci mën a amit ci carburant, jàppale leen ko tamit, nañ ko def incha Allah. Mais foog naa ne loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ ci mënoon wax. Di rafet lu baax tamit le maire ñëw bi nga xam ne aussi ñëw nga fi ànd ak ñoom, ndax su la neexoon tamit mën nga leen orienter. Comité yi bari na, y a des comités locaux au niveau des arrondissements, y a un comité régional, mais je crois que comme ni nga ko waxee, l'objectif, ils sont dans la commune de Diourbel, y a un comité départemental. Kon nañ jàpp ne li mu jox it, duñ mën ba mu mun a wasaaroo ci biir département bi, on le fera. Mais l'essentiel mooy ñu xam ne delluwaat na ci askan wi incha Allah rabbi. Mais ngeen di gërëm bu baax, di ñaan it suñu borom defal leen jàmm, aar leen ba seen liggéey mën na gën a.
الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله، ونحي عنا هذا المرض الشر اللي كيف يصرف عن بلادنا وبلاد المسلمين وعن جميع المسلمين، ويصرفه إن شاء الله عنهم ويأمننا ويأمنهم. واللي إن شاء الله ما صاب به لا يصيب، واللي صاب إن شاء الله يعطيه مولانا إنه يبرأ منه بجاه سيد الوجود عند الله. إن شاء الله يحفظنا يحفظ المسلمين ويعافينا ويعافي المسلمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.